Laago gën a mën a ñoŋ, waaye li nga xam ne moom la ñu bëgg te mu dese leen képp, saa su ne ñu ngi koy joytu, muy carte d'égalité des chances boobee. Est-ce que jotul ñu jox leen ko ngir seen nekkin gën a mën a
Jot nañu jox leen ko, parce que man cash transfert bi peut-être ànd naa ci sax, parce que da ngay gis ne que ñiy nekk ci kaw ga, wax dëgg ak Yàlla, ay jàmbaar lañu. Dañuy def seen kéemtalaay kattan pour mën a yor seeni kër ak ñeneen ñi. Lu ci ne dañ ciy daan doole, surtout jigéen ñi. Donc gouvernement bi bu jëlee benn option ne day def ay cash transfert pour ñëw dimbali ñu yenn ménages yi, defe naa loolu lu baax la. Donc dañ koy saluer, mais en réalité peut-être que mun nañu wax ci contexte bi ñu ko def tamit, ñu ngi doon waajal élection yi. Donc ndax loolu la dëppee wala dëppee wut noonu. Mais man dama jàpp ni peut-être comme def nañ ko ci yeneen gox ya, baax na aussi ñu ñëw def ko goxu Kolda, parce que wax dëgg ak Yàlla, jigéen ñi ñoom dañuy dem di béy tout comme góor ñi. Ay vraiment ay jàmbaar lañu. Te lu ni mel noonu ñëpp da nga leen di jàppale, di leen suqat pour ñuy gën a mën a am pas-pas ci li nga xam ne moom la ñuy liggéey, parce que liggéey dafa métti lool. Te xam nga ne tamit dem ca àll ba, muy jigéen ak i góor, ngeen fanaan fa, dellu si waat encore ci taw ba ak lépp. Donc ay conditions yu métti la. Su gouvernement bi yëkkatee xaalis mu jagleel leen ko, dañuy tàccu rek ne Yàlla na Yàlla continuer, Yàlla na continuer.
Amin, jërëjëf. Ñu àddu wax ci gestion muy ngàbbinu soxal sunu ay ressources forestières ngir nag liggéey ci ba mu mucc ayib. Daal di nañuy dajale ca Kolda ñi nga xam ne ñoo di société civile bi bu Sénégal, bu Gambie, waaye itam bu Guinée Bissau. Forum bi nga xam ne nag SOS Environnement moom moo ko organisé, jubluwu ci dara lu dul ngir ñu mën a promouvoir lu jëm ci wàllu gouvernance inclusive, participative ak itam surtout lu jëm ci sunu ressources forestières yooyu. Waxtaanee ko ca région bu Kolda. Dañu ci teewlu ki bokk ci programme bi ne mel di wuyoo ci turu Abdoulaye Cissé, addu wax ci seen kàddu, ñu teewlu ko.
Ñu bëgg a suqaliwaat dans la région de Kolda, parce que tey jii mënuñu wax waxu gestion, gouvernance forestière te boolewuñu si yenn dëkk yoo xam ne ñun ñoo dend, ñun ñoo bokk frontière, mooy Gambie ak Guinée-Bissau. Moo tax tey gis nga la société civile gambienne, la société civile de la Guinée-Bissau ñu ngi fi toog. Te li ñu bëgg a tey mooy lëkkale suñu doole, te lëkkale suñu doole ñun ñëpp, société civile bi lëkkale suñu doole, ñu xool ensemble nan la ñuy mën a def vraiment ba relever défi bi. Défi bi mooy lan? Ñu mën a njëriñoo àll bi te bañ ko yàq. Mais tey boo defee tour si yenn diwaanu Médina Yoro Foulah, yenn commune boo fa demee, amoon na 10 ans si ginnaaw àll amoon na fa, mais tey boo fa demee doo fa fekk dara. Loolu lu ko waral mooy trafic de bois bi ak commercialisation illicite bois bi, mooy dem di dagg àll gi, dem di ko jaayi te jaarul yoon. Après bii forum, dañu bëgg a organiser lu ñu naan des camps verts, mooy toog ci biir àll gi, waxtaan ak ñoo xam ne ñoo nekk ci frontière bi, xool ensemble nan la ñuy mën a mener ay campagne de reboisement pour suqaliwaat àll bi.
Ñu wax aslaf jëm ci wàllu tàggat yaram laata ñu yëkkati jotaayu xibaar yi ak lu jëm ci wàllu équipe nationale bu basket, surtout góor ñi. Ñoom nag amatuñu entraîneur ndax Boniface Ndong mi leen doon tàggat dàq nanu ko niki tey ci àllarba gi. Fédération nationale bu basket moo fa jaar ndax ay contre performance su gaynde yi ca Alexandrie. Jàpp nañu ne daanaka moom moo tax ñu jéggi, maanaam yëkkati ko ci poste gi mu nekkoon. Ci jamono ji nag ñu ngi ut ki ko mën a wutu ci bopp boobu lekk kon équipe nationale, en tout cas bu jigéen ñi soxal basket. Ñu teewlu ci président Lamine Gueye.
Bu équipe nationale bu basketu góor ñi, loolu nag fédération moo ko xamle ci benn communiqué bu mu waddal ci rédaction yi tey jii. Moom nag moo nekkoon ci bopp gaynde yi depuis 2020. Soo xoolee daal, li sooke mbir mi mooy résultat yu bon yi nga xam ne Sénégal am na ko ci troisième fenêtre éliminatoire mondial bi nga xam ne war na am 2023. Sénégal nag, booy xayma, am na ñaari défaite: Égypte ak République démocratique bu Congo ñoo ko dóor. Benn ndam la am ci kaw Kenya, même su fekkee ni sax ndam boobu doyoon na pour mu am qualification bi ko yóbbu ci dernier tour éliminatoire yi. Seetlu nañ ne Boniface Ndong moom, depuis mu ñëw ci boppu équipe bu gaynde yi, bilan bi mu présenté bilan la boo xam ne daal baaxul trop, ndax nag boo xoolee defu fi résultat yooyu. Mu mel ni nag contrat am yemoon na ci jeexitalu Afrobasket bële nga xam ne moo ci yóbbu woon gaynde yi. Boniface nag nekkoon sax di waxtaan ak waa fédération pour xool ana nan lañ koy Yokkee waaye daal dafa mel ni résultat yi, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi, moo tax Babacar Ndiaye ak i ñoñam mujjee jël décision daal di bàyyi ki nga xam ne mooy Boniface Ndong pour wuti ku ko remplacer. Li wóor te am nag mooy faaw ñu gaaw ci remplaçant bi bu fekkee ni Sénégal bëgg naa def résultat ci mois d'août bi 2022 wala février 2023 ci éliminatoire yi, ndax nag ci jongante yooyu ñaar ñi nga xam ne ñooy jiitu seen poule ak meilleur troisième bi ñoom ñooy représenté Afrique ci jongante yi nga xam ne day am diggante Indonésie, Philippines ak Japon. Mu nekk mondial boo xam ne nag ñoom ñetti dëkk yooyu ñoo ci àndandoo ci dalal ko.
Mi ngi noonu, ñu toxtal ci rek performance bu am solo bu équipe nationale féminine bu football mi nga xam ne ma ngay jongante ci ab Coupe d'Afrique ca Maroc. Gaynde yu jigéen ñi nag ñoom génn nañu ak bopp yëkkatiku ci qualification yi nga xamante ne ni qualifié nañu ko ci quart de finale yi. Mu doon lu am solo lool, am ca 6 poñ, waaye itam mu doon ak qualification moo xam ne dañu ko war di wëy di rek am ba mën a dem finale, qualifié Coupe du monde. Loolee la bëgg seeni ndiir sekk. Moom nag daanaka moom bokk na ci objectif yi nga xam ne moom lay laaj boobu lekk équipe, ndax mën nañu ko ci bu nu gisee équipe boobee nu muy doxalee. Ñu teewlu ko.
Loolu du nekk liggéey boo xam ne tey lañ ko tàmbali. Lu ëpp 3 at a ngi nii ñu ngi nekk di liggéey ak xale yi. Tey jii nii Yàlla def nañu am résultat bi. Donc c'est juste pour wax leen ne addina doo gëmee benn affaire, da nga ciy nekk nga liggéey. Boo liggéeyee rek di nga am résultat, parce que suñu liggéeyul woon du ñu yegg fii nii. Déjà commencé par les éliminatoires, on avait amoon nañ adversaire bu coriace muy woon le Mali, mais c'est parce que dañoo teel a commencé liggéey bi. Loolu moo ñu may doole, may ñu kantan ba ñu mën a egsi fi ñu egsi tey.
Tey jii lan ngeen di seet ci match bi nga xamante ne war ngeen ko jouer contre le Maroc?
Waaw, match bi nga xam ne moom lañ war a jouer ak Maroc moom du ñu nëbbatu, ndaxte ñaari équipe yi ku ci door rek yow yaay nekk paie ci groupe bi. Donc te ku nekk paie ci groupe bi doo quitter ville bi ni da nga fiy toog. Donc c'est vrai que Maroc mooy pays organisateur bi. Donc joué nañ ak moom en éliminatoire Coupe d'Afrique, éliminé ko ñaar yoon. Bon, je me dis jamais 200 fois, on va essayer de les surprendre chez elle.
Mi ngi noonu lépp. Naka la ñu mën a jàngatee décision wala dogalu fédération bu basket bu Sénégal ci bu ñu xamee ne dàq nañu entraîneur bu ñu amoon ci Boniface di Boniface Ndong? Li ko sabab du leen lul fenêtre bañ doon jongante ca Égypte, ñu am ca ñaari défaite ci équipe bu mel ni équipe bu Sénégal, am ca benn benn ndam.
Dàq bi dafa teel lool. Ñu bëri dinañ ma ci mere peut-être. Dàq bi dafa gaaw lool. Parce que nañu jàpp ne xool nga ci Aliou Cissé bu mu yoree ñoom Sadio Mané, ñaata année la leen yor? Yor na leen presque lu ëpp 10 ans balaa ñuy def performance bi jël Coupe d'Afrique. Donc Boniface bu mu jëlee coupe bi, bu mu jëlee maanaam Lion du basket yi yor leen, mën nañu wax ne que jàpp peut-être 2 ans ou 3 ans. Donc dafa nekk ci tabax. Boo nekkee ci tabax tamit day métti, parce que dafay am ñooy ñuy génn, dafay am ñooy rocci, dafay am ñooy dugal. Te bu ñu jàpp nañu jàpp ne bu ñu fàtte ne que ñoom périple la ñu def, mooy maanaam voyage bu métti métti la ñu def. Gis ngeen leen ñu fanaan ci ay aéroport pendant presque 4 jours, nekk ci ay situation yu difficile. Kon tey jii su lii amee, defe naa ne dañ mënoon ne que nañu bàyyi mu dem, mais dinañu continuer di travailler waat, parce que tamit ci sport doo xëy rek benn jour rek nga am ndam. Non, non, Sadio Mané ak ñoom Kouyaté ak ñeneen ñooñu dañoo trimer, dañoo jaar ci lu métti métti ba finalement ñu mujj indi Coupe d'Afrique. Donc dama jàpp ni basket bi tamit waroon nañ ko mun a bàyyil Boniface mu dem ba ca kanam. Tey jii suñu nee Aliou Cissé, il fait partie des meilleurs entraîneurs, te pourtant Sénégal fii ñu ngi ko fi doon xalab naan ko kii xamul dara. Waaye tey jii buñ ko mayee temps mu yor équipe bi pendant des années et des années, indil nañu performance. Kii nga xam ne moom am na niveau boo xam ne c'était l'un des meilleurs basket.